Exactement, mais Cheikh Dieng démb, on peut dire qu'il a un peu tapé fort quand même.
Non, waaw, tapé na fort, mais fi mu tapé, est-ce que fekk na fa lu nooy wala déet? Loolu mooy wax ji. En tout cas, ñoom ñaar ñëpp nañu seen xool ci seen jaar-jaar. Est-ce que mas nañu xamal Cheikh Tidiane Dièye ci ay tappale, donte ne mënuñ koo gisal luñ ko joxoon comme nomba tànk ba mën ko ci àtte, mais ciy jaar-jaaram kenn mënut am loo ko gàkkale. Bien vrai que ne bu dee Cheikh Tidiane, Cheikh docteur Cheikh Dieng, ay 2010, maanaam bokkoon na ci ñu épinglé. Ñoom épinglé n'est pas que da nga def nangam ak nangam. Ñëw na ci benn kii buñ ko jox. Mën naa jàpp ne ministre bi waroon na ko déglu. Mais nañu xam ne quand même ci ay problème mu inondation la ñu nekkoon, muy urgence la. Loo ciy def na nga ko war a def mu gaaw. Est-ce que temps wu déglu ko am na? Am na benn société boo xam ne jox na ko, moom la ñuy wax Tawfeex Taysir. Sa parti tudd lépp Tawfeex. Yàlla moo Tawfeex dedans loo niroole ak entreprise Waaw, dama ne mën naa tey xel, mën naa tey xelu ministre bi, donte ne waroo rek fiyewu ci tur yi, mais lu nit mën a laam-laamee la.
Loo ci jàng?
Te yow ñu xam la ci secteur bi, maanaam environnementaliste nga. Ci secteur boobu xam nañ la, biñ la ko joxee nit ñi nee nañ jox nañ la foo xam. Bi nga ñëwee it nee nga am na lobby boo xam ne danaa ko xeex. Li mu wax tamit ci entreprise boobu mu ñu koy wax Delta. Loolu it man li mu ci wax convaincre na ma, parce que mënuñu depuis 2008 wala 2010 entreprise bu fi nekk di gagner ay marché, di ci wàllu inondation di gën a am. Mooy soit moom cuune la, mënta liggéey, mais bu mënta liggéey ba pare continuer ñu koy jox ñi fi nekkoon, mën nañ leen a juboo. Donte ne tamit suñu xoolee tamit ci li mu wax ba tey, ministre bi waxagut. Mais ci li ñu wax mooy benn entreprise la boo xam ne équipement yi ñuy dindee affaire bi moo ko am, alors que yeneen entreprise yi sax seeni équipement danañ ko luyee ji wala yu demee noonu pour mën a compléter yenn yi. Maanaam ñaari entreprise yi mu ko jox xamuñ leen ci marché bi. Donte ne kee tamit foofu yenu na maanaa ci ñu xam ne kee daan nañ ko jox, mais duñu am satisfaction. Nit mën naa man ba pare nga jox ko mu jël, bu ci waree dépenser, par exemple nga jox ko 1 milliard, fekk na loolu 500 millions la ci financé ak yooyu, dem séddoowaat kook ñooñu, comme mi fi tàmbali di am, mën naa am. Mais de toute la façon, man li ma yàgg a wax mooy entreprise mooy jub-jubal jubanti bi tel que niñ ko tegee, concevoir niñ ko tegee. Aliou Sall mi nit ñi gën a yeb, gën koo xel mën a tey ci moom, rakki Macky Sall ak Mansour Faye sax, bu ñu defoon kii premier ministre, jox kee ministère des finances sax, du tee dañuy jub. Maanaam loolu ci waxin la. Maanaam li docteur Cheikh Dieng wax, xalaat la buñ mën a xalaat ne entreprise bi fi nekkoon muy Delta waratuñ ko koo jox en tant que directeur. Mën na xalaat loolu, man nangul ko ko, parce que problème yi fi am yépp mi ngi fi am te Delta réglé wu ko. Mais su fekkee ne da ngaa ñëw sa ministre de tutelle gis nga def 300 millions facture ci benn affaire boo xam ne suñu sukkandikoo ci kayit yi, entreprise boobu ñu daan wax 83 millions la ko doon def, y a un problème. Moom lay na démb. Nee na boo wutee 25 000 mètres cubes moom moo fa nekk ci bu loo xam ne war nañ koo toppale. Mais boo xoolee tey li nga xam ne tey moom moo ko fi war a jënd, soo ko bëggee kii, il te faut maanaam 1025 camions de 20 mètres cubes. Te nee na camion boobu benn bu ci nekk yaa ngi koy fay 150 000 francs. 150 000 francs yooyu boo ko doon jox, dana daf lay jox ci yooyu rek, ne serait-ce que yooyu rek daf lay jox daanaka lu ëpp 150 millions. Wax léegi loolu nga wax lay la, mais ministre bi bu fekkee ne d'accordul ci loolu nga wax, parce que tamit li fi daan nekk xel mën naa tey. Beneen bi muy oto bi mu évoqué, am benn kii boo xam ne daf leen daan defal appui. Xam nga yooyu yëpp mooy problème bi fi yàgg am, muy Macky Sall lim ñuy teg. Xam nga directeur ONAS ak beneen directeur, état du Sénégal moo ko war a jox oto. Même bu fekkee ne dañ daan trouver ci accord yi ñu am ak i entreprise, ñoom ñu jox la oto yi, loolu du yomb, parce que état du Sénégal, boo xoolee ku mel ni président Diomaye, dafa wax ne pour ñu mën a wàññi yenn yi, am na ci produit yoo xam ne, par exemple ngay soxla ay bic, bu ko santé jëndee, kee jënd ko, kee jënd ko, mën nañ la ko jaayee benn bic bu nekk 100 francs. Te alors que yow état, yow yaay jëndal santé, yow yaay jëndal hydraulique, yow yaay jëndal environnement, yaay jëndal, yaay jëndal. Kon bu fekkee ne da nga war a jëndal kii 1 million de, maanaam 1000 bic, war a jëndal kee 500 000 bic wala jëndal kee 500 bic, yow booleel yooyu yëpp daal di jënd 50 000 bic. Ci lay gën a yombe, amaana sax mu jógee benn 100 francs ñëw coûter la 50 francs wala 60 francs. Kon dama jàpp ne oto yooyu, loolu mooy yorin bu baax bi, mooy ay état dafa am baromètre. Directeur yi dañu war a am oto bu am tant de mètres cube. Directeur ONASO, ARTPO, LONASO, Poro, ñoom ñëpp ñoo war a yem même équivalence.
En parlant de port.
Non, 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 danañ ci ñëw, danañ ci ñëw. Non, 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 boobu da nga may génne ci kii bi, da nga may génne ci débat bi. Voilà, yooyu yëpp ñoo war a bokk. Kon docteur Cheikh Dieng, même bu doon noonu lay demee, ñi mu àndal woote jub, jubal, jubanti. Yow sa parti dafa ñëw ci coalition bi, ne lii laa ñëwee ci coalition bi. Su fekkee ne da ngaa xalaat beneen xalaat bu gën, da nga koy soumettre ci biir coalition bi avant ñuy falu, ñu boole ko ci programme bi, programme Diomaye président. Mais boo ko andiwul, tënku ci ba ñu wotee li ñu woo jaay ko Sénégalais yi, muy jub, jubal, jubanti, loolu dafa dàqonteeg jub ak jubanti. Ba pare entreprise boobu def ko sa tur, d'accord mu nekk sa tur, d'accord, mais loolu ak lu lënt la. Am lënt nag duñ ko fi lijjanti, maanaam duñ fi nekk. Ñun xoolal, faluñu docteur Cheikh Dieng, faluñu ministre Cheikh Tidiane Dièye, faluñu même Ousmane Sonko. Donte Sonko, président Diomaye la ñu fal ci këyit yi. Président Diomaye tabb Ousmane Sonko ma nga xam ne moom la yàgg bëgg a fal. Moom it ci mbaaxam ak barkeem tax mu joxoñ président Diomaye, ñu fal ko. Mais li ci nekk mooy président Diomaye la ñu fal te moo waat. En tout cas du Ousmane Sonko moo waat. Je jure de remplir fidèlement. Waaw, léegi docteur Cheikh Dieng, ñu fal président Diomaye, mu tabb ministre, ñu tabb la, yow nga def lii mu tey xel. Est-ce que président Diomaye moom dafa war a nekk di gérer say caprice? Est-ce que yow yaa wax dëgg wala kii nangam nangam yi ñu ko andil su xawee lënt? Te loolu lu neex a dégg la. Seydina Abi Talib karamallahu wajha, lan moo ko jotee rek Sayyidatuna Aysa? Benn histoire buñ évoqué teg ko la. Ndegam Sayyidatuna Aysa moom moo doon soxna yonent bi, baat tege ci kawam. Mais bi mu laajee ñenn ñi ci ëpp luñ ko wax, surtout Seydina Ali, mu ne ko yow ni nga mel waruñ lay tudd di tudd soxna soo xam ne nii dañ koy giiñ njaaloo wala giiñ ko yu mel noonu, kon da nga ko war a wàcc. Pourtant loolu mu wax dëgg la ci doxin, mais alxuraan yàlla moom moo tiim yëpp, moo fekkee lépp. Est-ce que ñun ay yàlla lañ? Duñu ay yàlla. Te yonent bi di du yàlla, moo tax mu mën a poser question bi ba Aline wax ci kàddoom. Pourtant sooy det naa ay sa alxuraan a ñëw setal ko, te teewul loolu mi ngi ko meree Seydina Aline ba ginnaaw yonent bi sax teg nañ ñaari xare di xeex. Kon loolu c'est très normal, même bu dee Cheikh Tidiane Dièye dafa ñëw xool ne lii ay tappale la, mu yóbbul ko président Diomaye. Président Diomaye def yëfu njiit. Inondation yi amuñ temps bu ñuy xoolee yooyu, parce que problème mooy am na fu mu yeggoon foo xam ne yenn appel yi.
Mais ça État aussi, xam nga dañu waxoon ne appel à candidature xanaa.
Non, non, appel à la candidature certains postes la. Non, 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 xoolal, xoolal, xoolal foofu. Waaw, sa du ma la ma parce que da nga ma fay tardel.
Mais ça yow Déjà tu as un moment la parole, nga baal ma, mais aussi boo jox appel à candidature, xanaa kay yow ki ngay fal xool nga bu baax a baax a baax.
Non, non.
Et puis sax état aussi du ñu rek sanctionné quoi.
État bu dul ñëw di sanctionner musiba.
Non, non, mais 3 mois de fonction.
Waaw, mais day 2 jours. Yow yaakaar nga mën a am ci nit ki, xool ko que ne kii mën na ko, ci secteur bi la nekk, nga fal ko. Mais lan nga bëgg yow?
Mais ana sa réunion de crise nga toog waxtaan.
ma ne Waaw, non, non, dama ne la xaju fii. Inondation la ñuy wax, waxuñ leneen luy xaar. Yow loo xam ne amoo budget bu doy, budget 7000 milliards yi qui n'est pas du tout sincère, am ci poste yoo xam ne lii ministre des sports wala présidence lañ fa war a am yëpp ci at mi, dañ ne ko dañ diix lekk, maanaam feneen lañ koy mën a jële ak yeneen yëpp. Tuutee
Mais ça ku xool démb Cheikh Dieng nu mu génn.
Non, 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 xoolal, man xam nga man waxuma wax yi. C'est Cheikh Dieng li mu wax, mën naa ne à 60 % yey na ma wala 65 %, le temps que may am beneen. Man damaa newul ci ay émotion. Xam nga sëñ bi wax na léegi bu dee fi nga far nag, man Pastef laa far. Mais Cheikh Dieng bi ñu koy dàq, am nañ suñu groupe boo xam ne aar projet bi la tudd. Je parle sur la contrôle de Samba Tall Sarr wala nangam, loolu sax du groupe bu Pastef, maanaam mix la bu ñuy teg ak yu demee noonu. De même que Siré Sy mën na koo témoin. Bi Diop Taïf génnee comment def benn audio képp lu xaw a Gàkkal Cheikh Dieng, dama ne ko déedéet, amuñ droit di def lii, faaw ñu xam les tenants et aboutissants. Jóg, parce que kii parti moo nekk ci parti la yor, am ñu nekk ci ginnaaw. Soo jógee waxal ko, moo xam dëgg la wala du dëgg, ñooñu tamit dinañ am pour dafa lay teg loolu. Bu boobaa baaxul ci coalition bi. Kon man mi toog fii di wax loolu, si en l'aise pour wax la loolu. Man xam nga lu may bañ, affaire émotion comme ni ñu koy waxee, wala kii la wala kaa la. Benn lay jóg na dañuy xaar. Léegi man ci li ma lay wax, nga naan ma ay réunion de crise, dama laa wax ne la xaju fi.
Ci 3 mois.
Inondation, non, waxuma wax 3 mois de prise. Gis nga yooyu ñuy gérer, nu ma nit ñi di gisee ak nu ko nit ñi di xalaatee, loolu bu ñu koy gérer ay tappale ci ngay nekk. Gis nga boo xasee ba juum, état am na njuumte yoo xam ne bu la xasee ba topp, daf lay topp daay man, parce que bu lu ñaaw amee nga jëlaat lu ñaaw sakke ko, mooy nga tëj gémmiñ, mooy nga bañ a wax dëgg nit ñi, wala nga bañ a agir ni nga war a agir. Après kooku génn, nga gérer ko fii ne ko non, bàyyil, dinaa la jox beneen poste. Affaire tappale yooyu. Soo ko joxee beneen poste, mu am fu mu la jàppe. Du mu ngi noonu, am na benn lettre confidentielle bu mu génnee. Pourtant c'est confidentiel, pourtant moom mi ngi taxaw loolu malgré pour setal boppam. Arrivé na jusqu'à loolu pour génn ko. Looloo tax nag Cheikh Tidiane Dièye, il est obligé ci accusation wu kee yi état bàyyi ko. Surtout tamit mënut a tëb rek génn moom it. Président Diomaye bu boobaa day obligé bàyyi ko moom it mu indi leeral, parce que dañoo xas wax. Moo taxoon bi kee di wax ma lay wax loolu, mais ci fi ma taxaw nga dagg ma mooy c'est urgent, ay inondation du xaar. Inondation yi, gis nga fi taw yi ni mu mel. Malgré taw yi mu am, gis nañu ni ndox mi daan diiree doog a dem. Amatul diir boobu, mi ngi gën a gaaw. Te ay gestes yu simple lañ koy defee. Mais bu fekkee ne da ngaa am problème ak directeur bi yore inondation, pourtant boroom xam-xam la, yow ci sa bët yaa ngi seetaan. Ousmane Sonko nekk Ndar. Ministre bi taxaw, ñu laaj ko. Mu wax wax ju leer. Kañ fa fekk keneen ki nekk wax lu leer, mais en tant que directeur nga xam ne yow fii ñuy dem seetal suñu réew la, bañ nañ ko ba bu ñu yoroon mënoon nañ ko jox ministre de l'environnement, mais ministre assainissement lañ jox kii bi. Cheikh Tidiane Dièye du xam ko mooy tax may wax. Parce que baatu seetal suñu réew boobu rek, mën naa ne sama jëmm ju xeebu ji bokk naa ci ñi nga xam ne yónnee na leen baat bi, te pourtant ni mu ko bindee noonu la demee, maanaam ni mu bindee setal suñu réew, ni ñu ko bindee noonu la ci wolof. Mais teewul woon xaw na cee xeeb boppam ba pour lu wax lu gën a wóor yónnee ma bi ma paree ma ne ma tegalaat ko yeneen, te teewul boobu la mën a tànn, xaw ma ku ko mën a tànn. Mais ndegam ku mel noonu tey dama koy nangul présomption de bonne foi ak yi mu demee. Cheikh Tidiane Dièye moomu bi mu taxawee, docteur Cheikh Dièye, bi ko Ousmane Sonko laajee à la place des milliards, mu tudd million. Yow xam nga ne loolu ku maîtriser ce sujet, lapsus la, mais lapsus boobu mën na laa bañ a dal. Layaam layaam jooju, maanaam waxam ju set ji bi mu koy wax bi mu nekkee ci biir, su ko waxoon kon bu taxawee Ousmane Sonko doon na fa wax lu leer ak yéen ñëpp yéen a ngi gis tappale mu ne ko boo demee suñu bureau ñi ngi xaar nangam ak nangam, di xaar sa rapport. Mais xaar sa rapport, bu ñëwee rapport ba bañ a demee noonu, wala ñu gis ci tey par exemple lu ñu daan jëndee lu daan jar 83 millions, ñu ñëw ne 300 millions, même yow bu fekkee ne pour gën a mën a defar, pour defar régler affaire bi une bonne fois pour toutes, looloo tax. Mais bu ñu xoolee différence boobu, mais problème la. Suñu xoolaatee oto boo xam ne benn entreprise, du état, du Macky Sall moo la fal de, ki gañe Macky Sall moo la fal, moo la tabb. Léegi bu ñu xoolee loolu, li nga koy justifier nga ne état du Sénégal moo la waroon jox oto. Ñu ne la entreprise boobu nga xam ne dafay appuyer l'état moo la koy jox, bi mu ko jëlee def na ko sa tur. Waru ko def sa tur, nga ne yow ci nga ko waxaat na ko dindi. Léegi yow entreprise boobu nee na ci turam la koy def. Waa léegi waa d'accord, entreprise boobu bu oto bi nekkoon ci turam, ñu dem ba jëmmi jamono tey contrat am ak état dagg, oto bi nekk ci turam, mais kayit kayit la. Loolu tamit est-ce que yanu na maanaam? Dañ waxante dëgg, li Cheikh Dieng wax am na ci loo xam ne nag daf ñuy yóbbu mooy par la force. Li war a am mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye génn leeral. Mais li ñu jot a wax nii, bu ñu xoolee wax dëgg yàlla, Cheikh Dieng am na ci foo xam ne waxu fa dara.
Merci beaucoup Saa.
Laal na tamit bassin wu Dar Rahman bi.
Dinañ ci ñëw foofu, xam naa moom foofu sa domaine la, dinañ ci ñëw bu baax a baax. En tout cas wax fàttali maa Ñi ngi waaw, dinañ si ñëw saa nga may ma ko rek.
Te foofu dama ko faa jox dëgg.
Ñi ngi fàttali leen yéen ngi seetaan seen émission C'est Midi. Ñu fi daal tey Saa Wolof ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Doudou Djigal, Pape Djigal Père wala si ñoom laay ñëw, parce que dafa am dossier bu am solo boo xamante ni indaale nga ko. Di leen.